Les secrets Al-Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله taala wa barakatuhu. Mbokki julliti, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Tey nag bëgguñoo guddal ndax dañuy soog a door, te booy def da ngay def loo xamante ni nit ñi dinañ ci sawar, te bëgg naa leen woon li ma yor, te bëgguma wone fi loo xamante ni nit day perte temps te du ci gis njëriñ. Soobe Yàlla, ma fas yéene indi tey secret boo xamante ni képp ku ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla ci atum ren bi balaa atum déwén bi, incha Allah dina la fekk nga tukki ci kàttanu Yàlla, ndax Alquran du defant, Alquran dëgg rek ci ne. Alquran mooy dëgg, mooy dëgg ju dëgg, dëgg ju dëgg, lu wér te wér te wóor. Te ñun tamit xam nga nag ñemewuñ Yàlla nag ba tiim Alquran di ci wax loo xamante ni amul. Loolu defe naa ne nag nit lum bon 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 waru kaa ñeme. Tey nag ñu indi leen secret boo xamante ni képp ku ko utiliser ci at mi, incha Allahu taala, Yàlla na ko Yàlla nangu, dina la fekk. Bu dee danga cey yéene woon tukki moom, bu soobee Yàlla dinga ko def. Muy lan? Muy aaya Alquran bu sell bi, muy dangay bind allahu kun bismillahi rahmani rahim, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim wa sahbi wa sallim. Nga bind wa taxmilu asqaalakum illa baladin lam takunu bi balighihi illa bi siqil anfusi inna rabbaka la raufun rahimun. Nga bind ko juróom-ñaari yoon, teg ko ne, bindaat ko juróom-ñaari yoon, teg ko ne. Nga jël benn bi ëw ko téere ndigg, beneen bi nga def ko saafara, yóbbu ko ba ci géej goo xamante ne avion da koy tiim, maanaam avion yu jógee gën bitum réew di ñëw fii di romb géej gi. Géej googu nga dugg ci ba sa doojoor yi dugg, nga sangoo ko fa, waaw, dem sa yoon. Am yéene bu rafet ak njort bu rafet, bu soobee Yàlla dinga ko def. Di leen ñaan ngeen abonné, ngeen partage, ngeen like, ngeen waaw, ngeen ñaanal ma jàmm ak sawarte. Incha Allah ma indil leen vidéo yu am solo ci seen bi nga xam ne mooy Le Grand Secret Alquran rek.